Talla Sylla moo nekk en ligne, maire de Thiès. Talla, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi leen di fay, di nuyu waa Sénégal yëpp, di leen jaar te di leen jaale li nga xam ne ñun ñoo ko bokk.
Waay, sa kàddu seede, ndax xam nañ ni ci jaar-jaar tamit Amath Dansokho am na lu bëri yoo xam ni mën nañ ni tamit ci keppaaram jaar nga ci.
Waaw, mën naa wax ni man comme bi may dugg ci politique maa ngi am 14 at, nekkoon ci PAI di Parti africain de l'indépendance bu Majhemout Diop, moom mi nga xam ne moom ak Amath Dansokho ñoom ñoo bokkoon PAI boobu, nga xam ne ñoom ñoo daan wax ne c'est l'âme immortelle de notre peuple que rien ne peut et ne pourra effacer sur cette terre de Lat Dior et d'Albouri. Ñoom ñoo ñu doon jàngal bi ñu nekkee gone, di ñu wax ne ci jamono ji nga xam ne ñu mel ne que Nasser, Nkrumah ak Sukarno ñu nga daje fële ci Bandung di waxtaan naka ñoo seete ba réewu ñu àdduna yi ñootoon yépp dagg moom gi njaam gi, ñoom mënuñu woon a toog te sos ñu langue gu bees, seet naka ñoo moomee suñu bopp. Ñooñu ci début année 60 yi ñoom ñoo porté woon combat bi, jaar ci fu nekk, ñii ñu tëj leen ci kaso, ñii nekk ci exil ci ay at yu bëri. Nga xam ne jamono boobu kenn sampagul woon liñ doon tuddee ñeenti courant wu politique yi doon am ci Sénégal, nga xam ne ñoom ñoo daan représenté mbañ pour Sénégal mën a moom boppam. Alors Dansokho, foo tuddee Majhemout Diop man ko tudd, foo tuddee it Mamadou Dia man ko tudd, ndax ñoom ñooy patriarche yi nga xam ne ñoom la politique daan topp seeni xalaat ci biir Sénégal bi. Moom nag Yàlla dogal na noonu ma nekkee ndaw dëkkoon Maison du Peuple, muy siège du Parti africain d'indépendance, daf ma fa daan fekk lu bëree bëri, joxoon ma cër lool, fonkoon ma lool, ndax nee na lu ci bëri dama ko daan fàttali. Ñi nga xam ne ñoo nekk ci classe politique bu Sénégal xam nañu ne ñoo bokkandoo ak moom taxawalandoo kuréel yu bëri, te lu ci bëri ci salon dañ ko daan defee, muy ay CPC, muy plus tard am na ay structures yoo xam ne comme ay IDEWA en 2004 ñuy defandoo Benno Siggil Sall bi, Siggil Sénégal bi nga xam ne Yàlla dogal na initiative bi man mi mën naa ko jëloon. Ba ñu koy taxawal ci salon la woon, c'était le mercredi 31 décembre 2008. Ñu yeggale liggéey bi ci vendredi 2 janvier 2009. Loolu lépp ci teewaayam la woon. Te mu leer ma ni bu ma leen joxee anecdote bu mujj bi rek balaa may daaneel, di ngeen xam ne Amath Dansokho mi ku bëgg lu baax la. Ndax bi nga xamante ni dañoo génn élection locale 2009, Benno amoon ci ndam bu rëy sëkk. Ñu war a jëm ci présidentielle 2012, ñuy xalaat naka lañ ciy demee, ndax dañuy bennoo wala dañuy tasaaroo. Xam ngeen ni ci jamono yooya bennoo ça signifié Moustapha Niasse ak Tanor Dieng déggoo. Ousmane Tanor Dieng, Yàlla na ko Yàlla yërëm. Jamono boobu président Ousmane Tanor Dieng daf ma recevoir le 5 mai, ma waxtaan ak moom, am xalaat yu ma ko tegal ci déggoom ak Moustapha Niasse. Le lendemain 6 mai 2010, président Moustapha Niasse recevoir ma ci këram, ma waxtaan ak moom, am lu ma tëral ak moom. Booba réussiroon naa rapproché président Ousmane Tanor Dieng ak président Moustapha Niasse ba ñu déggoo woon ci dara. Ma dem seeti président Dansokho, wax ko. Bi ma ko waxee, dafa ne ma tey jii su ma dee woon dinaa tàlli, ndax loolu man maa ko waroon dox. Leneen a ko yàq lu jógee feneen. Waaye kon nga gis ne kon li ko gënoon a ñor mooy di defar ay diggante, mooy di boole ay nit ngir Sénégal mën a tegu ci yoon. Ñu ngi koy ñaanal suñu borom teeru ko.
Amiin.
Teral ko, te defal ko tawfeex fa mu jëm, te sàmm li nga xam ne moom la gënoon, moo ko gënoon a ñor, muy Sénégal.
Amin, amin.